Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24. Mbégte, contentement chaque fois la ñuy ànd ak yéen di leen présenté ñi nga xamante ni ay kilifa leen si réew mi. Tey nag yaakaar naa kii ñu daal di invité nii kenn dootu ko présenté, di sëñ Mababou Guèye. Yaakaar naa mu am nekk kilifa goo xamante ni day yëngu si wàllum xam-xam ak li nga xamante ni moom mooy wàllum yitte doomu aadama yi. Tey nag nee naa leen waxtaan la ñuy daal di def rek si xam-xam lañ koy daal di tënk. Moom nag buñ ko seetee rek nit ñi dañ koy soxla bu baax a baax. Mais nag balaa tout daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo mbokk yi ñi nga xamante ni ñoo ngi safoo di seetaan site bi, di leen nuyu, di la jaajëfal sëñ Mababou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, sant sunu yaakaar tey ëllëg seen Adama Gueye ak seen Mababou Gueye. Elmo, ñoo ngi lay fay am nuyoo bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha su borom bàyyi ko fi te may ko wér, di ko ñaanal kilifa aada yëpp ki nekk ci boppu réew mi, su borom may ko ay ndam ndax mooy ndamu askan wi. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal xalifa généraux yëpp jàmm ak xewal. Ñoo ngi lay fay nuyoo.
Yaakaar naa kenn dootu la présenté si wàllum ñaan, parce que ñëpp Sénégal, àdduna sax laay wax, xam nañ ni da ngay ñaan, parce que ñaan nga ku nekk, jëflante nga kilifa gu ne. Waaye nag dañuy baax mu ñuy daal di wax si xam-xam yi pàcc bu nekk par pàcc, nga leeral doomu aadama yi nga xamante ni bëgg nañoo xam. Damay njëkk ak yow rek si li nga xamante ni maanaam si wàllum, comme ni ñu koy waxee, nee nañ seet moom mooy buntu ñaankat yi. Balaa maa dugg feneen nag, booy dugg si kër faaw nga fëgg. Seet, wàllum seet, est-ce que da ngay seet ak naka ngay seetee?
Waaw, ñun dañuy seet, ndax seet moom xalaa kulli alin lu dagan la, lu dagan la, ndax alxuraan indi na ko: fa nasara nasaratan fi nujoomi fa xaala indi saqiimun, mooy xam-xamu biddiw di xilmu nujoom. Loolu dañ ciy seet. Mu nekk dañuy seet ci li nga xam ne moom mooy ramlu, muy seetu suuf. Dañuy seet tamit ci li nga xam ne moom mooy ndox. Dañuy seet tamit ci kurus. Dañuy seet ci seetu boo xam ne dañ koy teg suñu kër, ku ñëw boo jàkkaarloog seetu bi rek, buñ noppee ñun dañ la ci mën a wax seen mbir. Dañ ciy seet. Waaye dañuy seet ci li nga xam ne moom mooy petaaw, xam-xamu petaaw ñun dañ ciy seet. Dañuy seetaat tamit ci li nga xam ne moom mooy listixaar. Mu nekk ay seet yoo xamee ne mën naa ne boo xamee yoon wi nga koy defee dafa dagan, ndax seet moom ak listixaar mag ñi bu baax ñi jiitu woon doon nañ ko def. Mën naa ne ba ci yonent yi doon nañ ko def. Boo xamee nañ ko doon defee nag nga di ko defee noonu, lu dagan la. Waaye nag li nga xam ne moo ca daganul mooy xamoo nañ ko doon defee ba noppi nga di ko def. Kon ñi nga xam ne dañuy weddi seet, nañ xam ne seet gu wér, seet gu wér te tënku ci alxuraan moom ak xam-xam, loolu dagan la. Léegi nag listixaar gi may wax nag moom mooy bi nga xam ne xalaa kulli aalin nit ki su ma seetee mbiram ba mu jaaxal ma fa laa jëm ak moom. Waaw, listixaar gi man dama koy defal sa sama bopp. Nee naa la mbir sa mbir lu mu dëgër dëgër, sa biddiw lu mu lëndëm lëndëm, say mbir lu mu naqaree xam naqaree xam naqaree xam, bu ñu la defalee listixaar gi xam ko. Nee naa leen listixaar gi fan yii bi ma ci waxee ne leen ki faatu 100 at ci ginnaaw sax nekk ci biir bàmmeelam, bu ma ko listixaaree xam li muy dund, bari nañu génn weddi ko. Waaye dañoo réer a xam-xam, ñoom ñoo koy weddi ñoom ñëpp. Ku ci nekk bu ko neexee mën naa ñëw ma jox ko tegtal yi mu def ko, mu xool mbir mu ko soob mu listixaar ko ci. Wallaahi bu maam bu xëyee dana ci am lu leer. Li nga xam ne kon dafa bëgg ñu seetal ko ay mbiram, maanaam buñ ko jaaree ci listixaar dañ koy indi lu leer naññ naññ naññ. Nee naa la sa waajur na dudd 100 at ci ginnaaw mu dëddu ko, nga bëgg a xam li muy dund biir bàmmeelam, buñ ko listixaaree wax la ko. Kon ki nga xam ne mi ngi dund kay di doxi ay soxlaam, xanaa kon kooku listixaar ko war naa yomb. Nee naa la buñ la listixaaree day mel ne sa dund dañ ko fekk. Ñun ci sa juddu la ñuy commencé, fi nga jaar ba jataay bi nga toog di wax ak ñun ak li des ci sa dund lépp lañ lay détaillé, wax la ko ba mu leer nañ, wax la it maanaam li nga ci war a moytu ak li nga ci war a moytu, wax la it lan mooy sa sarax ak gàllaaj gan moo lay aar ak gàllaaj gan mooy ubbi sa wërsëg. Su boobaa nag buñ la ko waxee, lañ la ca digal nga def ko, di nga am tawfeex. Lañ la ca digal nag boo ko deful, su boobaa lépp lu la arrivé sa àddina na nga xam ne Sëñ Mababou moom danga koo seetloo woon képp mu seetal la wax la.
Waaye nit mën a nekk bu la woowee di nga ko seetal wala faaw mu déplacé wu?
Déedéet, déplacement bi jaru ko, ndax maanaam ñaari bu ñu amee sa tur, yow mi seetlu sa tur waajuru jigéen ak sa date de naissance rek mën nañ laa seetal. Bu fekkee ne suñu borom dogal na gox bi ñu nekk ñi ngi fi, nga sàkkoo gisanteeg ñun, su boobaa dañ lay tegtal suñu kër. Bu ko defee nga ñëw ñu toog waxtaan bu soobee Yàlla. Bu fekkee ne nag da ngaa bëgg rek ku la seetal, boo mu yónnee sa tur, sa sant ak sa turu yaay ak santam ak sa date de naissance, Foo mën di nekk, incha Allah danañ ko seet ba mu leer. Te man su ma seetee ba noppi, maa yëkkat sama téléphone woo la. Man képp ku ma mos a seetal, su ma la seetalee ba noppi, maa yëkkati sama téléphone woo la, ne la seet ga pare na, ne la toogal ci jataay boo xamee ne yow képp yaa fa mën a nekk, ma wax la la ma gis. Su boobaa nag dinaa la wax la ma gis, te la ma la wax da nga xam ne lii lu wér lay doon. Waaw, da nga xam ne lii ma la wax lu wér lay doon. Su boobaa nag boo ci bëggee ay saafara mën nañ la cee dimbali. Bu fekkee ne da ngaa sàkkoo bàyyi noonu, ñu bàyyi la noonu, incha Allah.
Moom nag la am solo, waaye nag su ma fi toogee damay toogal ñëpp. Tey damay ñëw si ndaw ñi, si jigéen ñi, si ñëpp, si paa yeeg mère yi, waaye damay ñëw si jafe-jafe sëy yi, parce que am na sëy yu bëri dañuy am ay jafe-jafe. Ñiy dugg si sëy bu pare amuñ si lu leen neex, wala ñiy dugg si sëy bëgg doom, wala ñiy dugg sëy bañ ak ku jéeg yooyu ni mel. Est-ce que ku la seesi woon tey jii di nga ko mën a saafaral li ni mel?
Waaw, xam nga jafe-jafe àddina moom, suñu borom moo ne laqad xalaqnal insaana fi kabadin. Doomu aadama suñu borom du ko bind ci ay coono, foo jaar sonn, waaye da ci am loolu nag daa jéggi dayoo moom, ndax nit a ngi dund loo xam ne Yàlla tegu ko ko, moroomu doomu aadama moo ko teg. Nit ak mbir moo man di nekk, mu man di doon, dafay laaj nga daal di koy sécurité. Bu dee da nga nekk ak sa borom kër di sëy, day laaj nga ñàkk ko ba kenn du xëcc seen diggante. Bu fekkee ni da ngaa yor sa soxna, takk ko, def ca la ca war ba am ca njaboot, day laaj nga ñàkk ko ba kenn du ca xaj. Doomu aadama yi fu ñu xaj yàqu. Doomu aadama yi maanaam fu ñu am yoon balaa jant bee sañu yàqu. Moo tax bu fekkee ne da ngaa nekk ci wàllum sëy, bu dee ko góor ki da nga koy ñàkk, bu dee ko jigéen ki da nga koy ñàkk. Ak déggoo nag bu ci amut, mën nañ laa defal loo xam ne bu dee yow muy góor yaa ko sàkku, mën nañ laa defal loo xamee ne boo ko defee ak déggoo dina am sa borom kër. Bu fekkee ne yow muy jigéen yaa ko sàkku, mën nañ laa jox loo xamee ne da nga koy jëfandikoo jaxasoog sa borom kër. Soo ko defee xalaa kulli alin dutoo dégg ci moom loola naqari, dutoo ko gis. Bu fekkee ne da ngaa bëggul wujj nag, loolu moom beneen téere bu ñuy liggéey la, beneen téere bu ñuy liggéey boo xam ne buñ ko liggéeyee ba noppi, téere bi buñ ko liggéeyee ba noppi dañ la koy jox nga takk ko. Boo ko takkee ba noppi 3 fan nga def ko, nga 3 fan nga suul ko ca kër ga. Boo ko takkee 3 fan nga suul ko ca kër ga. Boo ko defee elmu àddina doo ci dégg benn yoon, dootoo ci dégg benn yoon ñu ne la sa borom kër bi takkal na la wujj. Waaw, buñ la joxee téere bi nga takk ko ba noppi, bërëb ba nga bañ sa wujj fekk la fa, nga suul ko fa. Bërëb boobee bu dee sa kër nga ko suul, sa jëkkër fanaan ci kër ga 3 fan, duutoo dégg mukk sa àddina ñu ne sa jëkkër ji takkal na la wujj.
Ba doo xëy jigéen ñi attaqué la, jigéen ñi wujj rek lañ bañ de.
Ah waaw, waaye nag am na ci jigéen ñoo xamee ne man boo ñëwee di wax ci man ne sama jëkkër daa bëgg, damaa bañ mu takk keneen, man su ma xoolee carrément seen mbir, ndax damay soxla sa turu jëkkër ak sa tur, su ma xoolee yéen ñaar seeni mbir, ku ci nekk damay xam la ngeen dund ci sëy ba. Bu fekkee ne ku jigéen ki da ngaa fit, maanaam sa borom kër, maanaam ci fitna nga dëkkee ak moom, damay xam ne kii takk wujju te takk ñaareel mooy solution, boobaa du ma la ko defaral. Xam nga li ma la wax? Mais bu fekkee ne gis naa ne fa nga ko war a fare nga ko fa, yaa ngi koy taxaw, ndax su ma ko ci xaaree dama koy xam, lépp laa ci xam, li ngeen dund lépp, ba ci doom yi ngeen am lépp laa xam. Bu fekkee ne gis naa ne fa nga ko war a fare nga ko fa, fa nga ko war a fare yaa ngi ko fare, moom moo bëgg a jël tànki wor, bëgg a dem àndaat ak keneen, su boobaa ma jox la téere boo xam ne boo ko takkee doo wujju. Ci sa dund doo ci dégg ñu ne yow mi am nga wujju. Xanaa kay da ngay génn àddina, da ngay génn àddina mu takki keneen, waaye li fekk yaa ngi dund moom muy dund, wallaahi du la takkal wujju.
Damay dégg yenn sëriñ ñi naan diw borom jinne yi, diw borom nangam, sëñ Babou rek est-ce que jinne am nga jinne comme ni ko gars yi di amee wala?
Elmo, jinne amul njariñ, amul njariñ. Awuma ko ndax man soxlawuma ko, wax dëgg Yàlla. Li ma soxla, ndax suñu borom dana wala xad karam naa bani aadama, waxul bani jinne. Doomu aadama li ko suñu borom jox moo ëpp doole foofu jinne. Yow mii bu la neexoon léegi ni mën naa la jox werdu koo xam ne doo ko werdu ay minute, jinne fekk si la fi nga toog. Mais est-ce que dana amal njariñ? Su ma gisee kuy génn dina moo ay jinne tey ñaan ci Yàlla, Yàlla seere dama koy xeeb. Damay xam ne moom cër bi ko suñu borom jox moom xamu ko. Te jinne bu njëkkoon jamono yonente Yàlla Muusaa daan nañ indi ay xibaar yu wér, waaye loolu mënatul nekk, ndax bi Yàlla suñu borom dogalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc, bi mu wàccee la loolu arrêté, bi mu wàccee la xibaar yooyu arrêté. Wa innaa kunnaa naq'udu minhaa maqaa'ida lis-sam'i faman yastami' l-aana yajid lahu shihaban rasadan. Loolu la suñu borom wax ci Alxuraan. Nga xam ne foofu ñu daan dem dafa sàcc ay xibaar, Suñu borom dafaa teg xuddaam. Suñu borom dafaa teg xuddaam. Xuddaam nag léegi li ma ci mën a wax mooy dafa nekk koo xamee ne bu la neexee moom xuddaam, bu la neexee man nga koo noot ba mu nekk sam xuddaam. Lépp loo bëgg xam ci mbiru nit ki moom mën nga kaa jaare ci moom xam ko te jinne du la ko xibaar. Baa xam nga ni jinne bu la indilee téeméeri dëgg, téeméeri bu la indilee téeméeri kàddu, téeméeri xibaar, benn cay nuru dëgg te du dëgg, li ci des lépp ay kàcc la. Jinne xam na subaam waaye xamul démbam, moom lu mu wees fàtte ko. Te nit ki boo bëggee faj aajoom faaw da ngaa war a xam tayam, xam démbam, xam subaam, doo ko mën a faj aajoom. Moo tax ay jinne man soxlawu ma ko wax dëgg Yàlla. Te su ma gisee ku ciy ñaan du ci sukkandiku dama lay xeeb, ndax nit ki war ngaa mën a faj aajoom te doo jaar ci ay jinne.
Ñu nekk kilifa si dëkk bi, des fois ñu lay dégg si yenn làmb yeeg wala ñu ni mel, parce que am na làmb ji passé nii rek diggante Mor Kankang Diop doo dégg na la si nga doon ñaanal ki nga ñaanal sax, yaakaar naa moom mujj am ndam. Mais am na ay làmb yoo xamante ne ñooy ñëwaat, yaakaar naa dañuy leeral tam foofu noonu. Waaye tamit làmb yi nga xamante ne ñoo ngi ñëw, est-ce que balaa maa ñëw si diw ak daa nangam, est-ce que am nga benn mbër bi nga si engagé d'abord?
Waaw, làmb jooju moom ñaan naa ci. Te it Mor dama bëgg ñu xam ne man ñaan nga ma ci ñaan du luy alal ju mu yëkkati jox ma ko. El moom man damay gor te man sama kàddu gii dama koy sàmm ba keroog mooy wuyu suñu borom. As gor bu ca kàdduum jugee dara desatu ca. Dafa am magam bu ma dégganteel koo xam ne sama xarit la, mu wax ma làmb ji, ma ne ko man dinaa ci ñaan ndax sa jëm. Wallaahi noonu laa ci duggee. Lenn daal laa xam mooy ba ma demee ba soxla aliwee xànjar ci suuru làmb ji, aliwee xànjar pour man cee def turu Diop 2 ak turu waajuram, man koo teg ci xal yi, mën a def la may def. Loolee lañ jënd andil ma ko, waaye lu weesu loolu gisaatuma leneen loo xam ne ñoom yëkkati nañ ko jox ma ko. Tey nee naa la ñaanu baatin, ñaanu baatin dëgg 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 moo tax làmb jooyee mu am ci tawféex. Bu amutoon ñaanu baatin, wallaahi wallaahi lancim dañ koy daan. Diop 2 ay sëriñ yu mën a ñaan, te man ay sëriñam man menacé nañ ma. Interview boobu Ngoy TV laa ko defee woon. Ngoy dañ ko woo di ko saaga. Bu la neexee mën naa laa tegal audio yi nii, ñu woo ma di ma saaga di ma menacé. Ma ne leen bu bis baa wallaahi lancim li ma bëgg a def Yàlla suñu borom rek moo ma ko mën a tee def. Yàlla suñu borom képp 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 laa moo mën a tee ma def ko. Waaw, bañ ca ñaanee nag mu metti woon lool, suñu borom may ñu ca ndam. Te it kàddu moo ma ci dugaloon. Moo tax nag léegi bala maa joxaat kenn sama kàddu day fekk loolee ñu jëf la, ñu wax ci mën a yow ba tënk. Ndax ñoom dañuy génn di liggéey ñu leen di fay. Ma ne sama liggéey bi ma nekk ci laay dundal sama njaboot, ci laa yor sama kër, ci laay def lépp. Kon nekkuma fi di liggéey par gratuit. Képp koo xam ne daal moom déggoo nañ la ma lay laaj nga yëkkati ko jox ma ko, dinaa la liggéeyal Elmo, te su ma la liggéeyalee da nga ci am da nga ci am tawféex incha allah.
Mu nekk lu am solo, mais nag est-ce que combat yi di ñëw nii comme Zarko, Gris Bordeaux, Fils de Balla, Diène Kaïré, Pokola ak nga xamante ne mooy Talfa.
Pokola li ma dal ci moom damaa dal ci moom. Daa am sama benn xarit boo xam ne xaritu Pokola la, te ngeej la dëkk. Woo na ma ne ma dama bëgg nga ñaanal Pokola. Ma ne ko Pokola moo may woo moom, moo wooyee téléphone ba noppi yëkkati fay ma ma ñaanal ko. Bu loolu amul du ma ko ñaanal. Te bis bu ba tey jii suba rek am na ku ma woo ne ma ki la doon woo ci wàllum Pokola kan la. Ma ne ko damaa jàpp, waaye bu ci kanamee boo ma wooyee naa la ko leeralal. Waaye buñ ca déggoo man ma ñaanal ko, waaye nag daf may fay. Lamb ji nga xam ne nag moom mooy Gris Bordeaux ak Zarko, man seet naa bi ma seetee am naa lu ma gis. Wax dëgg Yàlla li ma gis man côté yëpp ma gisee Zarko jekku ci côté yëpp nag li ma gis Zarko jekku, waaye nag lamb day soppeeku. Moo tax sama interview yi ma def yëpp wax naa ko ci ne Gris Bordeaux na ay mbokkam jug ñaanal ko, buñ ko ñaanalee suñu borom mën na koo defal tawfeex. Waaye buñ bàyyee ni ba bis ba mbetteel mën naa am. Waaw, ndax Zarko moo jekku ci côté yëpp. Waaw, ngem ba moo gën a taxaw, yaram moom moo gën a sawar ci côté yëpp. Bu fekkee nag moom Gris ay mbokkam duggaan nañ ci sëriñ si daje ko am baatin mu ñaanal leen lam leen di laaj ñu jox ko xolam sedd, suñu borom mën naa dogal mbir ma mën naa wul. Ndax làmb lu ñuy wëlbati la, xam-xam moom ku koy weddi doo dugg ci làmb. Waaw, làmb moom lu ñuy wëlbati la. Làmbi Modou Lo si tëj boo ko gisee xam ne sëriñ dafaa feeñ dëgg. Mor Kankang bi boo gisee làmb ja xam ne sëriñ dafaa feeñ dëgg. Waaw, kon képp kuy di nga sëriñ moom bul dugg ci làmb. Moo tax saa buñ la Tapha Tine Balla Gaye, Tapha Tine jekk woon à 100% ci dernier làmb ji la ko Balla Gaye jëlaat. Daa dem teg lu Tapha Tine tegul rek, nit ñi ànd ak moom ñaanal ko.
Def seeni mbir, suñu borom def ci tawfeex. Kon ñoom bu ñu wëlbati ko it def ñaan, suñu borom mën na leen defal tawfeex. Waaye li ma gis nag, sa ñama wax ki jekku. Waaw, lay xew ca bis ba nag, buñ ca àggee dinaa ko xam. Waaye li xew tey laa la wax, li ma gis tey daal, ki jekku tey moom mooy Zarko.
Wax dëgg, lu mu am solo, mu am solo loo xamante ni benn parenthèse la woon si làmb, te day baax nag bu ñu jàkkaarloog yenn kilifa yi, ñu daal di profité di leen laaj li nga xamante ne moom mooy loolu noonu. Waaye nag damay ñëw si nit ku bëgg a defar yaramam, moom nit ku dafa bëgg a defar yaramam, tijjee ko kaaraange ak yu ni mel ak yooyu noonu, est-ce que bu la woowoon tey jii?
Waaw Elmo, li nga wax nag yombut de, defar sa yaram. Waaw, yombut de. Doomu aadama bu sa yaram yàqoo, la koy defar ab coono la, coono bu méttee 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 méttee. Ndax benn yow ay liggéey mën naa nekk sa yaram, cat mën na laa sonal, mën ngaa ñàkk kaaraange, mën ngaa ñàkk bayre, mën ngaa ñàkk wërsëg, yëpp daje ci yow, sa lépp tëju, nga bëgg ko defar. Loolee ay coono la de, du loo xam ne da ngay ñëw léegi mu saafarawu léegi, waaye day loo xamee ne maam étape par étape lañ koy saafara ci yow. Maanaam buñ déggoo, dama naan la defal nangam, jox la ko nga jëfandikoo ko, ma ne la génne sarax sàngam, ñu passé étape boobu, ñu demaat ci leneen, ma ne la defal nangam, génne sarax sàngam, def noonu def noonu ba bu ñu àggee ci buntu bu mujj bi nga xam ne mooy ubbi wërsëg yi. Su boobaa nag ci laa lay jox loo xam ne boo ko sangoo, yow ci sa bopp yaay gént li nga war a saraxe. Boo ko géntee, boo ko génnee saraxe ko, da ngay am bayra, da ngay am wërsëg, seen mbir day ubbeeku ba faaw. Waaye nag loolu moom du liggéey bu yomb, waaye mën naa nekk nit ki nga xam ne daa bëgg ñëw ñu teel ko yaram, teel koy tànkam, defal ko yaramam, samp ko samp ko wér, na xam ne li mu bëgg yombut. Il faut nit ñi xam ne li ñuy bëgg yombul. Àddina amul lu fi yomb, Yàlla amul lu muy maye, lu muy jaay la am. Kem la la njëgg a jaral rek, loolee la lay jox. Bu la jaralee lépp, mu jox la lépp. La Sëñ Tuubaa waxoon ni ma ku ma jox sa lépp, ma teel la sa lépp. Ku am loo ma jox, am loo téye, ma téye la nga ma jox, bàyyi laak la ci des, te sow la jël lay doon. Bu fekkee ne li nga bëgg jaral na la à 100%, buñ ci déggoo mën nañ laa, bu la kenn xamutoon mën nañoo fexe ba ñëpp xam la. Bu say mbir dëgëroon, mën nañoo fexe ba sa bunti war sa yëpp ubbeeku. Boo amutoon bayra, mën nañoo fexe ba nga am bayra. Boo amutoon kaaraange, mën nañoo fexe ba nga am kaaraange gu wér a wér a wér, ba ñi nga dëkkal sax saw askan yow, maanaam doo ci ñee kenn. Yow boo dimbaliwut, kenn du la dimbale.
Mu nekk lu am solo foofu tamit de benn parenthèse la woon. Waaye tamit sëñ bi, dañuy ñëw si li nga xamante ni moom mooy samp, parce que samp tamit tey jii nit nekk na footballeur, bëgg ñu samp ko équipe bu mu nekk, wala mu nekk mbër, wala mu nekk commerçant ak lu mu mënti doon. Est-ce que tey jii nit ku ñëwoon jox la boppam pour nga samp ko si lenn, est-ce que di nga ko mën a kii?
Waaw, ñi nga xam ne dañoo bëgg samp place, yor place boo xam ne dañu fay liggéey te bëgguñu faa jóg, bëgg place ba yokk, ñun dañuy déplacé wu. Bu ñu demee ci place ba la ñuy def li ñuy def, foofa lañ ngeen di samp. Xalaa kulli aali ñoo fay bëgg a jógee, waaye kenn du leen fa jëlee, te it seen wërsëg day yokk. Ki nga xamee ne dafa bëgg sampit, maanaam pour mu yëkkatiku, kookee bu munta ñëw dañuy déggante ak moom. Bu fekkee mën naa ñëw nag baax na, bu dee mi ngi may dégg te nekk ci réew mi, bu mënee déplacé wu baax na. Bu ñëwee ñun ñu samp ko suñu kër. Ñun dañ fi am samp, dañ fi am bërëb boo xamee ne fa la ñuy samp nit ñi. Ku ñëw bu ñu amee sa turo yaay la ñuy def, bu ñu ko defee ci bitel ba def ko fa lañ koy samp, gas ko fa suul. Bu ñu noppee nag jox la ay sangaay nga doog ko yóbbu sangoo ko. Boo ko defee xalaa kulli alin dañ lay dégg fépp. Ki nga xam ne nag daa bëgg wàllum yëkkatiku, kookee dañ ci liggéey ñaari yoon yu bokkul. Bu ci topp mooy dañ ci def xalwatu. Bu fekkee da ngaa nekk ci réew mi bëgg yilif réew mi, xalwatu boobee nee naa la bu ñu koy def 14 régions Sénégal yëpp, fu ci ne dañ fay dem, am fa génn guddi ak lañ fay def. Bu matee ñu doog a ñëw, buñ génn, buñ ñëwee nag wax la nga def sarax ya ngay def, xalaa kulli alin réew mi yëpp dañ lay xam. Waaw, bu fekkee nag da ngaa bëgg a yëkkatiku place, wala nga bëgg bërëb ba nga nekk di liggéey ñu ràññee la wala leneen, su boobaa bayra lañ lay defaral, bayra boo xam ne day ànd ak pouvoir, bayra boo xam ne dafay ànd ak pouvoir, nga xam ne da ngay yëkkati ko far force. Su boobaa bu ñu la ko joxee bërëb ba nga nekk, maam boo fa jiituwutoon, donte yaa fa gën a suufee, suñu borom dina la yëkkati ba nga gën faa kawe. Ndax defe naa suñu émission ba la leeraloon naa la ko, muy histoire Omar Bongo ba ñëwoon Yarawaay doon sàkku si nguur ga. Xam nga kooku yëkkati ko la bëggoon, boobu hélicoom la indi ba suñu dëkk, ñëw fekk fa sama maam mu toog, mu ne ko nguur gi laa soxla.
Lu mu ko ci wax, dama lay da ngay toog ba doyal jox sa doom. Waaw, toog ba doyal jox sa doom. Effectivement noonu la demee. Dafa toog ba doyal jox doom, doom daa dem bañ koy teg ci puus-puus. Nga xam ne loolu ñaan ko nangu la. Nee naa la ñoom mag ñi mën nañ fay jógee, waaye xalaa kulli alin baatin ba ak xam-xam bañ amoon fi lañ koy bàyyi. Ndax fañ jëm kat Yàlla lañ fa doon jaamu, seeni yiw lañ fa soxla. Yiw suñu borom lañ soxla foofu, waaye soxlawaatuñ fi leneen. Te xam-xam boobu fii ma waxee yow maa ngi ci toog. Fii ma waxee yow maa ngi ci toog. Xanaa mu ñàkk laa jaral, waaye wallaahi bu la jaralee, bu dee yëkkati ko nga bëgg, bu laajee xalwatu dañ koy def, bu laajee leneen dañ ko def, waaye bu ñu ko defee xalaa kulli alin la ñuy def, bu sottee loolee bal bu tàkk lay doon.
Sax yaakaar naa loolu am na solo lool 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 ci wàllum xam-xam boobu noonu. Waaye nag dama am lu xamante ni nit ñi moo ko yóbbante. Jafe-jafe nguur dafa bari lool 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 ci dëkk bi, mais ku si nekk yaa ngi jóg di jaay garab ak yooyu noonu. Est-ce que nit mën na néew kàttan wala mën koo faj ba mu wér?
Waaw, xam nga néew kàttan maanaam boo ko sentiree, bul jékki-jékki rek dem di jël ay pommade di naan ak jënd ay garab di naan. Xanaa xamu ne rab dafay téye doomu aadama. Maam nit dina nekk soxnaam am lum ca man, dem ba mu yàgg mënatu ca loolee, ñu jàpp ne daa néew kàttan, fekk rab moo ko téye. Man li ma lay wax nii xam naa ko, nit ñëw na ci man ne ma jënd naa pommade bu ne, lu ne def naa ko. Bi ma ko xoolee damaa xam ne kii rab moo ko gàllankoor. Moo ko jox càngatu rab rek, wax ko mu génn ay saraxam, bu mu àggee Yàlla dogal lam ñàkkoon mu ñëwaat. Waaye bu ñu ko xoolee rab gàllankooru la, nga xam ne dangaa néew kàttan képp moo la dal. Yaa ngi dégg, ñun dafa am lu ñuy bind. Buñ ko bindee woon dañ la koy jox, ne la wutal reenu sàngam ak sàngam nga boole ko moom, nga toggee ko saafara si ba mu ñor, nga def ko ci butéelu 1 litre, maanaam nga naan ci 3 fan. Boo xëyee bala ngaa nekk naan ci guddi, bala ngaa tëdd naan ci 3 fan képp nga koy jëfandikoo. Boo noppee arrêté ko, sa kàttan day daal di àggaat fa mu day daal di nekkaat fa mu nekkoon, wala sax mu raw ko. Waaw, loolu moom lu yomb a saafara la. Waaw, lu yomb a saafara la. Néew kàttan moom ko yomb a saafara la. Waaye nag balaa ñuy jékki-jékki di la jox ay garab, dañuy xool ba xam li la téye maanaam rab la wala du rab. Bu dee rab la nag, rab ba la ñuy faj. Bu fekkee du rab nag, dañuy ñëw automatiquement ci li nga xam ne moo la dal muy néew kàttan. Bu ñu bindee li ñuy bind lañ la ko jox, reenee ca des. Bu fekkee fa nga nekk mën nga faa wut, ñu ne la wut ko. Soo ko mëntu ñu doog ko wut jox la ko. Waaye boo ko jëfandikoo 3 fan moom xalaa kuli alin day jeex tàkk moom. Waaw, yow ki nga xam ne daal judduwaale daal judduwaalewul kàttan moom moo ñu jaaxal, waaye kii lii dab moom luñ mën a saafara la ci diir bu gàtt. Xam-xam boobu moom mi ngi fi.
Yaakaar naa bu lu duuf nag yi sa xaju si cin bi. Kii mooy sëñ Mababou, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Mais tey jii nii li nga xamante ni mooy wàllum ñaan, est-ce que tey jii nit bu ñëw rek am soxla boo xamante ni tey jii nii moom soxla bu mu mënti doon boo xam te ñaa mën nañ ko bañ a tudd, mu woo la tey jii di sa soxla boobu noonu, bu fekkee mën nga, est-ce que di nga ko fekkee tamit am na yenn yoo xam ne mën nga ko mënoo ko, di nga ko wax?
Waaw, man lu ma mënul dama naa la mënuma ko. Ndax it ginnaaw ñaan gi ma nekk ci laa ñaan Yàlla dundal sama njaboot. Te suñu borom nee na allazina yaakuluuna riba yaa ayyuhal lazina amanu laa taakulu riba, ñëwaat na ci Alxuraan ay yoon yoon. Laa taakulu amwaalukum baynakum bil baatil, suñu borom nee na bu leen lekk alal nit ñi ci neen. Leer na ma nañ li ngay sàkku mënuma ko, man laajal sa alal nga jox ma ko, ma lekk ko ba noppi gisoo sa résultat, loolee àq la. Su ma ko joxee sama njaboot ñu koy lekk, riba laa leen dundale. Te xam nga ne nit ki nga xam ne riba lay lekk mënut a julli Yàlla nangu ko, ndax li mu lekk ba taxaw mën a julli lu xaraam la. Bu ca jëndee bii aji Màkka Yàlla du ko nangu, bu ca defee asaka Yàlla du ko nangu, Yàlla du ko nangu, bu ca dimbalee nit du ci am tiyaaba. Yaa ngi dégg? Te boo ci dee dundal sa njaboot googee, sa njaboot bu ñu màggee mënuñoo jub, ndax la nga leen dundale bañ màgg lewut, mënoo def ci ñoom ak jukko ju baax. Kon loolu man lu ma mënul, boo ma doon jox ay millions dama naan la wallaahi mënuma ko. Waaw, dama xooli ko man mënuma ko. Waaye nag li ma mën man dama ci jël samay engagement ne la lii mën naa ko. Waaw, te it buñ ca déggoo bu soobee suñu borom da nga gis li nga xam ne moom mooy résultat yi incha allah.
Yaakaar naa am na solo. Tey jii kon lan ngay baaxee Sénégalais yi rek li loo xamante ni tey jii boo ko waxee dina doon si ñoom njëriñ ak yooyu noonu?
Waaw, Sénégalais yi moom li ma ci wax maanaam mooy nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax. Mooy li may faral di tëjee samay émission lu baree bari, foofu rek laay tëjee. Réew mi jaxasoo na jamono ji, kenn ku nekk di fëgg dënnam, ma man la man la man la man la man la. Sëriñ si bari nañ ci internet bi, ndax internet bi kenn moomu ko.
Kenn ku ne day génn di wax man la, man la, man la, man la. Ku neex nag man ngaa wax, man terew maa wax kenn, waaye li ma leen di dénk daal, comme ci man di doon, ki ñëw ci yow di la ñaanloo, na nga ci seet sa digg ak sa borom. Elmo, yow boo ñëwoon ci man di ma ñaanloo, yaakaaroo ma de, Yàlla nga yaakaar de, waaye da ngaa jàpp ne man maa la gën a jege Yàlla, moo tax nga ñëw di ma ñaanloo. Kon man war na maa seet sama digg ak sama borom ci yow. Bu dee lu ma man la, ma ne la man. Te bu la nit ko yónnee alalam, sonnal ci moom. Gis naa ñoo xam ne dañuy yónnee seen alal, bu ñu noppee dañuy boole ke nekk ci leneen. Man billaahi dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba faj sa aajo. Bu dee loo xam ne mënu ko, dama naan la mënuma ko. Boo yàkkamte sax teg ma pression, loo ma yónnee woon dama la koy delloowaat. Kon ak ragal Yàlla rek laay wax nit ñi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax xalaa ku laarin dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj, te kenn ku ci nekk di nga laloo sa ndeyjoor. Kon lu nit di wax, lu nit di def, day nekk loo xam.
Loolu ma fàtte te loolu dafa yitteel nit ñi, mooy nopp bi, parce que nag laajoon naa si nga wax si lu am solo, nopp doomu aadama, nopp.
Waaw, nopp moom moo gën a métti ci ñaan. Waaw.
Fi nit ñi di ko yombal.
Ku la ko yombalal da lay nax. Nopp moo yow mi koy sàkku si, boo déggee ne daa yomb, wallaahi ka la ko yombalal ma ngi lay nax. Nopp yombul. Xanaa xam ne nopp ma nga la ci yor 100 secret ci nopp nga def yëpp benn bañ cee jàpp. Tey nopp dafa am ñaari nopp. Ki nga xamee ne du ab jullit di nit ku weex, daa am yoon woo war a jaar pour nopp ko jàpp ko. Ki nga xamee ne ab jullit la di nit ku ñuul, daa am yoon woo mën a jaar nopp ko jàpp. Am na ñoo xam ne boo leen di nopp ci Alxuraan doo leen jàpp. Alxuraan waxi suñu borom la, yaa ngi dégg, du laal sobe, te ñoom seen bopp dañoo sobe, ndax Yàlla mi leen sàkk dañ njëkk a weddi. Nga bëgg a jaar ci Alxuraan jàpp ko, est-ce que mën naa nekk? Kooku da ngay dem ci xam-xam bu ñuul boo ko bëggee nopp. Ki nga xamee ne it maanaam nit ku ñuul la, gëm Yàlla suñu borom, boo ko jaaree ci Alxuraan mën nga koo jàpp. Waaye nopp moom nee naa la ki nga bëgg a nopp boo ko bëggee jàpp, xalaa kulli aalin da ngay fexe xam turam ak santam, mën a xam tabixam, ndax loolu ci xam-xamu xilmu nujum lañ koy liggéeyee. Ci xam-xamu xilmu nujum lañ koy liggéeyee. Nee naa la yow ci sa bopp, man su ma xasee xam sa tabian, maanaam bu ma la bëggee yàq, foo ma nekk dama lay yàq. Yow ka ma jël sa tur, xam sa tur sa sant, defar xam sa tabian, am naa sarax boo xam ne su ma ko defee mën na maa sacrifier sa dund. Kon ki nga may nobloo man su ma xamee seen ñaari tabian yi, waxtu yi seen biddiw di génn, su ma leen bëggee boole dama leen boole, waaye day méngoog nag mu fekk nga génn sarax ba muy laaj. Sarax bu mu mën laaj dama la koy wax, sama yoon nekku ci. Boo ko génnee bu la jaralee baax na, boo ko génnewul yaa xam. Boo ko génnee bu waxtu woo jotee la ma leen liggéey, su ma ko defee ala kulli alin ku Yàlla bind mënu leen tàkkale. Man mi ko defoon sax mënutuma leen tàkkale. Nee naa la boo ko defoon jigéen bu ko téeméeri góor doon xëccoo. Nee naa la boobu boo ko jigéen bu fekkee ne doo ko bëgg a def góor moom nopp googu bu ko defee ala kulli alin góor googee du takk kenn ku dul moom. Waaye nag su ma amee seen ñaari tur yi dinaa xam ba xam yow lii lu baax nga ci jublu wala jubluwoo ci lu baax. Nee naa la ñaar ñuy sëy ba am njaboot tàggalikoo mën nañ leen cee boolewaat ci nopp googee, ndax dafa nekk loo xamee ne su ma ko xasee def man mi ko def mënuma koo dindi. Nee naa leen ki koy sàkku si maa ngi ñaan ngir Yàlla na ko lu baax tax a jóg, ndax bu ma la ko xasee dafa ci ni ko dut am sago ci yow, maanaam boo ne ko bàyyil sa ndey bàyyil sa bàyyi, wallaahi mu bàyyi leen. Yow ñaareel nga gis nit koo xam ne day takk soxna ba noppi ànd ak moom génn kër ndeyam ak baayam jëlee appartement dëkk ci ak moom, sago di. Ñaata nit ngay gis, ñaata nit ngay gis, ñaata jigéen ngay gis ñu bëgg góor mayegul leen ko mu jaral leen ñu toxu gàddaay dem dëkki kër góor ga. Loolu sago la, am na lu ca rax, loolu noob la. Léegi nag ki nga def loolu ba mu tàggali ko sagom, est-ce que kooku tey bu la neexee mënoo yàq àddina? Moo tax yéen ñi koy def maa ngi, yéen ñi koy saako ci maa ngi ñaan na leen lu baax tax a jóg. Te ki ñu ko def bu ñu ko xas def ba mu jublu la, maa ngi ñaan na nga ko yërëm. Bu dee góor na nga ko yërëm te sëyal ko, bu dee jigéen na nga ko yërëm te yor ko yor bu rafet.
Loo xam ne am na solo. Kon lan ngay tëjee?
Waaw, di sant Yàlla rek, di leen santaat ndax fa ngeen jóge sori na, ñëw ba yegg si fii ngir ñu yaatal ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Kon dañ ciy sant bu baax a baax, di leen ñaanal tànki dem yeeg dikk bi lépp su borom def ko yiw, di ñaan ci réew mi jàmm. Li may dénkaan ndaw ñi rek laa leen dénkaan, nañ góorgóorlu ci sangu, góorgóorlu ci sóoru, góorgóorlu ci takk, góorgóorlu ci sarax. Ku ci bëgg gudd fan, ndax gudd fan moom daa am sabab, te fitalu ñaari ngimiñ la, da nga ciy tooñ fayu ci. Ku gudd fan la nga bëgg a def danga ko def, waaye bëgg a sotti fa sansa, bëgg am lépp fa sansa, bëgg am bayra fa sansa, ñëpp xam la, te amoo kaaraange gi, Amoo ku la samp. Loole nga bëgg bu sottee mën ngaa bañ a fekk njariñ la. Te defe naa kuy sonn ba ngaa fekk sa njariñ. Kon loolu na ci ndaw ñi bàyyi xel bu baax a baax. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.